10h28 mbokk yi, ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. Sànq jël nañu pause, ambiance tuuti, féexal suñu ay xol, reetaan yooyu itam daf ciy baax de temps en temps. Xam ngeen ni couleur u bëccëg yi ñun ñoo koy joxe ci Yeewu Leen bi, première matinale du Sénégal. Ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di ndokkeel. Xam nañu ni sopp ngeen li ñu nekkee, loolu ñu yëg moo tax ñu faral di wax naan nous vous devons notre leadership. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, kilifa, ak fu ngeen mënti ne, ñu ngi rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Li des nag ci Yeewu Leen bi, Alfi, dama bëggoon ñu jagleel ko programme bu mag bi nga xamante ni àddina wërngal képp ñoo ngi koy préparé, ñu tuddee ko Grande Nuit na biir, di édition boo xamee ni démb rek am na lu toll ci ay nit yu bëri yu ñëw di laajte ndax entrée la, ndax dañuy fay, fan la ñuy jaayee billets yi. Alors ma ni leen da ngeen di bàyyi ba tey, bu ko defee ñu jëm leen expliquer naka la mbir moom yi demee. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Tey El Hadj Mbaye Garmi mooy ganu Yeewu Leen Plus bi. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm rek. Man defe naa bu ma lu ma wax ci yow xeeb ko. Loolu sénégalais yi xam nañu ko, yow xam nga ko, Alfi mi xam na ko. Ndeke du man rek, ndax Sénégal yëpp ñoo lay xëccoo. Waaye ndokk bi nga xamee ni foofu la sénégalais yi toll ci yow, ba ren nga tànn date bu am solo muy le 22 avril, vendredi bi, pour li nga xamee ni moo jëm ci Grande Nuit na biir. El Hadj, lan moo tax 22 avril?
Baye Cheikh, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi, di leen sargal, di leen nuyu tamit bu baax a baax. Baye, ñaar rekk mu am solo ci ànd. Àndu cofeel ak mbëggeel. Ndax xam nga ne Baye Cheikh, diggante Seydina Mohamed ak Yàlla suñu borom, cofeel rek moo waral mu gàll ko lii li nga xam ne ni moom la ko gàll yëpp. Cofeel rek la.
Cofeel.
Moo tax Baye, kuy dund ci àddina, côtoyer say na nga côtoyer say soppe.
Ak di leen sóor.
Waaw, Waaw, ak xam fi ñu toll ci yow, c'est important.
ak xam fi ñu toll ci yow. Laajal Xaye Gueye. Gis nga sama classe gi bi ñuy commencé di dugg ci fi rajo ki fi télé, demuñu ci école yu mag yi, waaye fexe nañu ba am école bu professeur bu mel ni yow. Jàng ci façon bi ngay waxee, jàng ci silwise gi ci yow, jàng ci comportement bi nga yore ci média. Man ma jaar ci te wóor na ma ni bëri naa ci morom yoo xamante ni jaar nañ ci. Tey boo doon laaj ci ay droit d'auteur wala ngay laaj àllarba, kon wóor na ma ni milliardaire ngay nekk. Loolu wóor na Alfi. Nga tànn date boo xamante ni Sénégal di ko préparé. Ci tënk rek, ndax mën nga ñëwaat ci histoire Nabir?
Waaw, histoire Nabir, Baye Cheikh, histoire bu am solo la te sori ci man. Xam nga bi noo ubbi télévision, Yàlla dogal, Yàlla boole ma ak nit ku baax ki. Te Sénégal yépp xam nañ ne man sama cër, Yàlla mu ma ko séddee, séddee ma ku baax kookule. Ñu ànd ànd boo xam ne bii àndu nawle la.
Àndu sincérité.
Muy président Youssou Ndour. Dañu nekkoon ci rajo bu mag bu ñu naan 7FM. Maa ngi ci saluer bu baax de passage Adama Sow mi nga xam ne moo nekk ci kër gi. Liggéey na ci liggéey bu rëy ba ma dem ci rajo boobule. Ak ku naan Alaaji Lamine Naar Diop, Tafsir Xayaar.
Ay ñang ma jigéen Sarr.
Ak ku naan Ousmane Ndaw, tey ma nga Chicago. Ñooñu ñoo tax ba mu dugg ci biir média. Bi Youssou Ndour ubbee télévision, mu jëlaale Amadou Mbaye Garmi, jaar ci Djiby Ndiaye mu baax moom tam maa ngi ko nuyu de passage, moom tam moo nekkoon directeur.
Djiby Ndiaye.
Directeur.
Moom laa tuddee woon mon parent.
Wallaahi ndeysaan.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te Pape Cheikh, àddina ku ci nekk war nga baax.
Wallahi.
Parce que am na loo xam ne itinéraire la. Dañu koy netti.
Wallahi, dañu koy nettali.
Ñooñu tey su ma leen xoolee damay kontaan. Suñu xewlee dara damay am yéene dem ca ba jeex.
Et que ñoom wóor na ma ni itam seen fierté nga.
Bu wér.
Parce que jamono bi nga xamee ni yaa ngi dugg ci média yi di ci indi différence, fekkoon na am na lu fi ne mais tojul woon.
Non, non, non.
Mais dugg nga ci ba léegi damay gis ñu bëri buñ ci duggee yow yaa tax.
Du jeex, Baye Cheikh.
Ñu bëri buñ ci duggee tey yow yaa tax.
Moo tax sant Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla. Parce que Baye, yëf yi ceen la boo xam ne gii ku ci ne da nga war a yokk ci càllala gi dara. Xam nga bi ngay jël way doo ko teg rek di ko décortiquer. Li la ci fekk ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Nit balaa gëm boppam ne moom li moom jëf na dara, dañ ko ciy roy. Ku ñu roy rek jëfoo dara.
Dëgg la de.
Ñooñu nag loolu kon loolu nga wax Dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la. Mais bi ma ñëwee ci télévision bi ba àddina sori, ñu dawal programme. Damay yéeg rek ci bureau kilifa gi, maa ngi wàcc, mi ngi yéeg, mu daje ak man. Moom nag dëgg-dëgg tout le temps dafa jaxlaf.
Waaw.
Bu dee yéeg du
Day daw rek, du taxaw, waaw, day daw rek, waaw.
Mu tapp ma, daje na ma: "Garmi, kay ma jox la un cadeau."
Wallahi.
Ah, ma ne kon man Mbaye tey sama journée tey dana baax. Xam nga Baye Cheikh, xam nga géwél du bëgg enveloppe.
Wallahi, enveloppe bu kakeem, enveloppe bu kakeem ba bi niroog sama mbub mi.
Tey enveloppe boobu.
Enveloppe bu kaki bi rek aka koo miin.
Alfi.
Aka ma koo miinal.
Alfi, yàlla nañ ko miin, yàlla na miin
Enveloppe ba, enveloppe bam ya nii la mel. Enveloppe bam ya nii la mel.
Pape, xanaa booy demate ñu ànd rek ma xool.
Dafa kaki, dafa kaki, nii la mel, nii la mel. Enveloppe bam ya dafa kaki, daa mel ni enveloppe bu Cheikh Mbacke Ndiaye ya.
Xaw ma luy kaki.
Enveloppe yi dafa fifi ñaane.
Xaw ma luy
Dafa niroog enveloppe bu fifi ñaan yi, fifi Cheikh Mbacke Ndiaye.
Ñaanal rek ma xam luy kaki.
Ndekete du woon enveloppe, El Hadj, leneen la la doon doyee.
Ndeysaan.
Mu ne ma da ngay animer une grande émission qui s'appelle Mémoire du Sénégal.
Chaque dimanche ci rajo Futurs Médias.
Chaque dimanche di ngay indi Jabu, indi Fambaye.
Wallahi.
Indi Kumba Fall Léonie.
Ma nekkoon Ma nekk président fans club émission boobu.
Mbaye ma jaaga. Boobu nag ça date pas d'aujourd'hui de. Baye Cheikh.
Wallahi.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Amadou Mbaye Garmi, noonu nga koy doxalee foofu, damaa bëgg daal nga fexe ba jël clip bu jàngkat yépp di ko teg."
Wallahi.
Di ko teg. Di ko dédicace say géer.
Ndeysaan.
Mais man bi ma génnee, man dama am xel ñaar. Parce que dama ne man en tant que un grand griot comme Amadou Mbaye Garmi, qui va être un Mansour Mbaye de demain. Te daan def blague, daan def super ndaje.
Wallahi.
Daan def dëgg-dëgg birale. Ah, man de vraiment vraiment affaire bi jaaxal na ma. Mais man nag sama patron c'est un grand visionnaire. Naa tee. Mais Baye Cheikh.
Ndekete.
Ndekete yoo.
Et la preuve, rëccuwuloo ko.
Wallaahi rëccu ma ko.
Rëccuwuloo ko.
Daf ma dugalaat ci beneen chrono boo xam ni.
Wallahi.
Chrono bi am na àdduna, am na yomal xel.
Moo tax lu mu guddi guddi alxamis yi Sénégal dañu koy xaar. Et ren nag ñu tànn date boobu de di le 22. Moustapha Mbaye maa ngi koy seen, ma nga ca ginnaaw. Moom it bëgg naa mu yegg si comme ça ñu wax ci.
Bu takkee micro rek mën bu jubee gaar gi mën na korne.
Waaw, nañu ko jox micro bi. Am na micro bu ma yore fii ci sama wet. Bu ko defee mu demal ñu Moustapha Mbaye.
Na biir.
Ayca.
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha. Ndekete lii lépp yow waa xayrul anbiyaay. Sa turandooy Muhammadu Rasulullah. War nga mën a woote nabir nabir moom moom mooy Muhammadu Rasulullah. Ma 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 yon cala Muhammad.
Ci jojo way.
Mama da de sa turandooy waaja.
Wallaay Muhammad.
Rasulullah bashara bi war ngaa mën a woote nabir.
Wallaay moo yee tëggal ko guddi, wallaay moo yee tëggal ko guddi galle.
Muhammadu Rasulullah bilay kenn du yonen. Mama dat fadratul min rusli ila basharat wa bi kal anbiya kooke moom mooy Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Tataba sama turando waajal waay, tataba moo waajal waaja bi kalu surwatas mooy bika aliya wa bada waay aliyaw Muhammadu Rasulullah. Man de dama la dama la dama la wolooy, ndekete lii lépp yow xayrul anbiyaay. War nga mën a woote na bir buur bi la ilaha illallah, la ilaha lépp yow xayrul anbiyaay. Sama xol seet na kuy bàyyi.
Man sama yaram baa ngi daw sax. Mbaye, yegsil, kaay jege ñu tuuti, ñu toog jàkkaarloo. Mbaye, kontaan nañu lool, Kontaan nañu lool. Man bu Alfi yaa ngi jooy yow. Man ma reetaan loolu tuuti. Man bu woyee ba ni cee jojo way, man looloo ma neex ci ay woyam. Cee jojo way, cee jojo way. Yenn saa yi mu àll ba ni cee jojo way. El Hadj Bon Mbaye Garmi moo yey woote guddi turandoom nag.
Dëgg la, dëgg la.
Moo yey woote na biir nag.
Waaw, xam nga bëgg yëg moo koy fay. Te moom amul sago ci man.
Amul sago ci kenn, mbay.
Li ko waral mooy yonent bi la mu bëgg. Ba pare bëgg nawleem. Dama teral lu nekk nag ci yonent bi te sama nawle la. Kon su wootee guddi na biir waxtu yi war woon fekk dama waroon def tournée européenne, mais guddi gee tax ma bàyyi ba ma dagg ba mu paase ma fekke ko. Moo tax bi ma fi sama xol sedd guy, ndax kilifa gii di président Youssou dafa jël cër bu rëy jox ko li mu ko dénk. Loolu lu rëy la. Kaay woote na biir, moom mu xëy rek nii na biir ak date 22 bi mu ko jàpp moo gën a yéeme, Baye Cheikh.
Lu tax nga ni dafa yéeme le 22 bi?
Ah, gar mi wax na ko. Dafa tombeek bis yonent bi ci léppam leere. Bis boobu muy guddi gu yéeme nag. Loo waral suñu teewaay fii. Ma ne woon dem fii, dem woon sax Moustapha, dama ne ko mu ne ma noppal, ma ne ko du ma noppalu say bis sa bis.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Loo ma necc ma loolu ne ma necc, ndax bëgg yëg moo koy fay.
Wallaahi, bëgg yëg moo koy.
Ma ñëw fekk la fi nag ngay sama rakk ju baax. Keroog ba nga yóbboo sa yaay Màkka, man nga woolu fu ne di ma wër. Ma ñëw gar mu jox ma teraanga ju bari, ni ma sama yaay ji rek laa am.
Wallaahi, wallaahi.
Moustapha, bul bàyyi dara, mu mobiliser sama daayira yëpp. Keroog fa laay yendu ak samay tabala. Te ku fonk liggéey la. Gis nga bis boobu dafa liggéey moom. Sa yaay jóge Màkka nga koy nganale, nga koy nganale. Ah, Ngir liggéey, ndax xam na ne liggéey boobu moo ko may li mu doon nii.
nga bàyyi fa, nga bàyyi fa gan nga.
Fi day feebar sax di liggéey.
Yàgg am jom a ngi nii, xale ba am jom a ngi nii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaayam jël gërëm ko gërëm loo xam ne ca tànt ba kenn xamul lu mu demee. Keroog bu mu ñëwee ba mu wàccee, keroog jin la sol ñëw ci jàngee di ma baatare rek ngir yonent bi. Yàlla yàlla fekk.
Ñun ñëpp ay nabien lañu te Sénégal yëpp ay nabien lañu. Dama ci gis nag ay nit yu baax yoo xamante ni su ma limee El Hadj dinaa juum, waaye dëgg-dëgg ku mel ni Cheikh Amar mi ngi waaj, Ajaratu Abibatu Mbay Rawaan, Makhtar Cissé, Mbagnick Diop sa xarit, moom itam mu ngi préparé ndax nabien la. Thierno Bandom moom itam nabien la. Audi Touré, Anta Ngom nekk Belgique, moom mu ngi préparé. Ami Dieng mu daan Fall, moom it mu ngi pare le 22 bi. Sabel Diop, Ndeye Seynabou Ndour, Ajaratu Aram Thiam, Njukki, Kiné Ndiaye, Habib Biaye sa xarit.
Ñëpp Mais
waaw, fekk Côte d'Ivoire moom. mu ngi pare, mu ngi pare, mu ngi pare, mu ngi pare le 22. Bàyyi ma lim rek parce que
waa Bijaay fa war a ñëw. Habib Biaye day ànd ak waa Bijaay ñëw.
Habib Biaye man.
Waa Bijaay lay àndal yëpp ñëw.
Gisante wuñu, mais daf ma wóor ni du neenal guddi El Hadj Man Mbaye Garmi.
Xale bu baax.
Ma Sekk Thiam nga xam ni lii El Hadj Man Mbaye Garmi woote.
Borom fondation Rasoul.
Moom loolu ci loolu lay dox.
Ah, mal ci loolu lay dox.
Moom ci loolu lay dox moom.
Waaw.
Moom boo ko bëggee nax rek, jaarale ko ci ki mu sopp.
At mu jat mu woon
muy borom barrière or ba ca Médine. Bu weesoo Habib Biaye ñu baax mu baax mi nga xam ni wóor na ma ni mën naa mobiliser waa Côte d'Ivoire yépp.
Ñëpp
pour le 22 avril. Alpha Ismaïla Thiongane bu Angleterre ma ngay pare le 22. Alioune Badara Cissé ma ngay pare le 22. Dior Pénéré, wallahi Dior Pénéré moom it nabien la, mu ngi pare le 22 bi Théâtre National Daniel Sorano. Mamadou Niang Parure d'Or, ñoom da nga leen fonk ba man fàttaliku ma fenn foo toogee ci jotaay ci rajo mbaa ci télé ba fàtte njabootu Mamadou Niang pami Parure d'Or moom ak njabootam, ñoom ñi ngi préparé. Ku mel ni Pape Mbaye sa xarit Jéeri Ngone, moom ma ngay préparé le 22 ak ki nga xamee ni mooy Khadim Gueye. Khadim nag di nit ku baax, moom it mu ngi préparé. Alaaj Njagaloo Ale mi ci ndaam, Xaaye Gueye, Fatou Mor Gueye, maître lii ka ba Moom it nabien la, mu ngi préparé le 22.
Lii ka ba mu baax ni.
Ndeye Anta Dia nekk Genève, Bintu Aydara, Ousseynou Diallo nekk Paris, Mamour Cissé, Amadou Babou Finance, Khady Gueye Ale, Lamine Naar Diop, Tafsir Khayar, Ndeye Rokhaya Mbodj, journaliste bu jigéen bi nekk aéroport, moom it mu ngi pare ndax nabien bu mag la. Ku mel ni Ndeye Kumba Fall mu Madiama ak Tahirou Sarr, ñoom Tahir Anne, Moussa Diop, Samba Koyta, Rawane Fall, Elimane Lam, Moussa Gueye, Aziz Samb, Alioune Souran, Alioune Mbacké, Makhtar Diaw. Defe naa bu ma toppee liste bi sax dina mel ni communiqué, mais wóor na ma ni ba ci Amadou Diagne Fojeka mu ngi préparé le 22 El Hadj. Te ñi may laaj billets yi ndax dañu koy jaay wala jaayuñu ko, ak ban numéro la ñu mën a woote pour ñu livrer leen ko, wala ñu jox leen bërëb bu ñu koy ñëwee jël si, defe naa bëri nañu fii ba Angleterre.
Baye Cheikh, billet yi wax dëgg yàlla, gratuite la.
Waaw.
Li tax muy gratuite, ñi nga xam ne ñoo bëgg Seydina Mohamed.
Waaw.
Dama ne ñoo jàpp ci bés bi ba bés bi jeex. Ñooñu ñoo livré billet yi. Barke yonent bi.
Arona Coumba Ndoffène Diouf.
Du bi lay mbay.
Ma ngay pare.
Bi lay mbay.
Wallaahi.
Mais moo tax Baye Cheikh, gën la daal mbay du yomb yow.
Wallaahi.
Guddi gi rëy na loolu ci man. Waaye saa yoo xëyee, yaa ngi may won loo xam ne lii mi ngi yokk sama mbëggeel, sama cofeel ci yow.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Su guddi gaa di nga xam ne dëgg-dëgg bëgg naa la de, ni nga ma bëggee.
Wallaahi mbay, wallaahi.
Moustapha, parce que barke yonent bi.
Wallaahi.
Barke yonent bi. Ni nga def ak man. Ah non, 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 xam naa daal naa ko yemale foofu. Barke Sëriñ Bamba, naa ko yemale foofu.
Moustapha, balaa nga ñuy làmb laa la laat leneen ci sa soppe bi, 10h44 dafa jot. Am na ay image yoo xamante ni dama koy wone laataa ñu koy jàllale nag fii ba guddi gi yegg si, ndax nit ñaa ngi jóge ci dëkk yëpp. Aéroport yaa ngi fees dell wallaahi ci guddi gi nga xamante ni le 22 théâtre Sorano dina mel ni Médine. Ñu xool.
Waay sama may yoon cala Muhammad kullu fadlin fa ma tase Muhammad Rasulullah duru illa yoon cala Muhammad duru illa andawi gàlla duwa wo joojo waay sama Muhammad Rasulullah lakazaatu lay yoon cala Muhammad qulubi min alamil xaybi sama may Muhammad Rasulullah. Mu di yaa woote na mbir ngir Muhammadu Rasulullah bur bi la ilaha illallah la ilaha.
Képp koo xam ne kii daal yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah, xamal ne daal gan gii di Seyid sa gan la. Di ko yëgal nag bu baax a baax a baax nag, ah dëgg dëgg nag, président de la République, président Macky Sall, président de tous les Sénégalais, président de l'espoir. Di ko yëgal tam jigéen ji yiw ji nag te baax, Adjaratou Marième Faye Sall. Waaye nag di ko yëgal nag ki nga xam ne nag moo ma dénk nag na biir Moustapha, kooku daal mooy président Youssou Ndour, la notre ministre conseiller. Moo ma dénk na biir, ah biir na de, ndax Seyid jóge na ci dëkk bu sori di sëtu yonent bi. Ñu ne ko loo àndal? Mu ne nag maa ngi ànd ak nag bagage yi yonent bi daan jëfandikoo, moom laa indil Sénégal. Sénégal seen gan la, gan gi daal a ngi nii. Ah dëgg-dëgg nanu ànd ñun ñëpp nag teral ko. Kañ lañ koy teral? Xanaa nag le 22 avril.
Délégation yaa ngi jógee fu ne, El Hadj Man Mbaye Garmi, waaye defe naa lii ñu gis nii ci image yi, El Hadj Moustapha Mbaye mën nga cee commentaire, ndax gan yi ku ci jóge bitim réew rek, ci dëkku naar yi surtout ay Maroc, ñu ngi jóge fu ne pour ñëw fekke lii. Te ku ci ñëw accueillir nga ko ci aéroport.
Lii sëtu yonent bi la, kii mooy Chérif.
Maamam la ñu denc Fès.
Moom keroog ba muy jógee Inde.
Inde.
Maa ko jële aéroport. Maa ko teeru. Yóbbu ko ci hôtelam. Wax dëgg yàlla, muy sëtu yonent bi. Kon Nabir su amee gan gu bette nii, loolu kon li mu woote, moom li mu woote Nabir dëgg la.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi dëgg la.
Bu sëtu yonent jóge bitim réew, ànd ak i bagaasam, loolu nar a xew ci guddi gi.
Wallaahi, wallaahi. Kon mbokk yi, guddi gàngoog le 22. Billets yi nag bu dee bëgg ngeen ci, parce que ay invitation la, entrée bi sur invitation la. Carton invitation yi ñu ngi disponible ci 88 628 22 22, 88 628 22 22. Xam nañu ni bu ñu ko defoon entrée payante ba di jaayee benn billet 1 million sax di ngeen ko jënd, mais El Hadj Man Mbaye Garmi ak ñun staffam Ñu ne duñu ko jaay kenn. Donc invitation yi, bu dee bëgg ngeen ci, na ngeen woote. Bis bi ñëw na ba noppi, muy àjjuma bi ginnaaw ëllëg bu soobee Yàlla. Dafay teel a commencer nag, parce que mise en place bi 19 heures la au plus tard.
19 heures, Baye Cheikh, parce que daf ci am ñoo xam ni mënuñu ñàkk ci guddi gi. Te dañoo am yeneen i yitte yu ñuy defi. Te ñooñu il faut ñu teel a ñëw. Ñu jukki leen. Moo tax daal dëgg-dëgg mise en place bi 19 heures la. 20 heures pile. Ci kàttanu Yàlla. Maa ngi koo ñaan directeur. Yëpp yem.
Wallahi.
Ñu mën a tàmbali.
Incha Allah.
Dugg ci guddi, ndax xam nga ne léegi Sorano am na tamit heure boo xam ne bii.
Ñoom itam dafa am heure bu ñuy respecté. Maa aussi c'est moo koy wax d'ailleurs léegi nii sax. Vraiment ñu baax ñëpp a ngi réagir, ndax El Hadj Omar Mbaye Garmi jar na ko. Yow lu waay deful ci yow, da koo mënul wala da koo amul. Te ñi may yónnee ay message lu jëm ci guddi 22 bi, defe naa bëri na ku lim juum, mais ku mel ni Malick Thiandoum bu Sen TV, moom it ñu ngi rafetlu taxawaayam ak ni mu la fonkee. Ami Dramé bu RTS ak ñeneen ak ñeneen, Fifi Ñaan bu Cheikh Mbacké Ndiaye, Samba yaay Demba su ko
Waaw, kooku nag doom ji may gërëm Xaadim.
Wallahi, wallahi, Fifi Ñaan moom itam mu ngi rafetlu guddi gu mag gi, waaye ku mel ni suñu xarit di ku Yàlla baaxal, docteur Cheikh Kanté, moom itam mu ngi réagir ndax Ajaratu Ami Diawara.
ak soxnaam su baax ji Baye Cheikh. Wallahi lazim, dafa yónni ku baax ku ñu naan Papa Lam. Ne Amadou Mbaye Garmi daal, guddi googu foog ma jox ko ci mbubbu nabi. Loolu moom la Ndeye Diagne Gueye def bu sori bi ci mbaaw.
Kooku da ngeen yàgg, sama ndey jooju.
Loolu moom la Aji Jóob Jóob def mu ab safal mi nga xam ne nii dëgg-dëgg maam ju mu dégg ambassadeur la.
Wallahi, wallahi.
Ku mel ne dëgg-dëgg ñaaña bay daam. Loolu la de liñ ma sëf. Bàyyi seex mënu ma ko sol. Déedéet, mënu ma ko sol ci année bi.
Wallahi, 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 wallahi. Léegi rek boo génnee di nga jokkoo ak nabien bu mag bi di soxna Fifi Ñaan Sayande. Moom defe naa moo ñuy assuré le 22 incha Allah. El Hadj, yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi? Xam naa ne amuloo jot benn yoon. Rendez-vous le 22 bu soobee Yàlla, vendredi bi, ca Théâtre National Daniel Sorano.
Xanaa rek di wax ne daal gan gi daal ci gàttal, ganu président de la République, président Macky Sall.
Wallaay, sa xarit.
Gan gi.
Yaa ko ni woon yaay falu, te boobu taxawul, boobu nekkagul président.
Danoo daje ca Ndar, ma ne Marème Faye Sall première dame.
Mu ne ko dag maa nuru président yow, sa soxnaay première dame.
Première dame.
Te boobu borom këram nekkagul Wallahi.
Ma wax ko juróom-ñeenti yoon. Keroog Mansour Faye mii la yebal. Ne ko daal ne Amadou Mbaye Garmi nag doy na.
Doy na kay.
Mais Yàlla dogal na ko de may.
Wallaay galle.
Kon gan gi ganam la.
Wallaay galle.
Waaye ki muy doon nag ganam gu njëkk nag, kooku nag mooy ki nga xam ne kii moom a sagal. Baye Cheikh daf ma jox deewaale, kooku mooy président Youssou Ndour.
Wallahi.
Lii mu ma def deewaale la.
Wallaay.
Su ma dee dem dama ko yóbbaale.
Wallaay deewaale.
Waaw, kon maa ngi koo ñaan tam Yàlla guddal fanam te sàmm ko.
Amiin.
Di wax ne nag soppe yi ak xarit yi am di jàmm yi, su ma sañoon buntu kër bu nekk dama fay taxaw, mais manuma ko.
Wallaay mënul nekk mbay, mënul nekk mbay.
Billaay Baye Cheikh.
Wallaay mënul nekk mbay.
Ku ko dégg, lii mooy sa appel. Boo woote ci 88 628 22 22, wallaay mu jox la sa carte gratuite, nga ñëw toog sañ sa ba rafet seetaan.
22. Wallahi.
Li ma ci bëgg daal mooy nañu ñëw ci yar ak teggin te mu saf diine, ndax dañoo am gan, ñaari gan yu tedd yoo xam ne ku ci nekk sëtu yonent bi.
Sët nga direct. Jërëjëf El Hadj.
Lii daal mooy mbiru Baye Cheikh.
Kon Amin, amin El Hadj, amin El Hadj.
dina ñaanal nag Yàlla guddal sa fan.
Yow maa la bëgg.
Billaay bëgguloo man mii, man xam naa ne man maa la bëgg.
Jërëjëf.
Waaw, bagage yi tam insha Allahu taala danañ ko indi ñu ziar ko.
Incha Allah, incha Allah, dinañ indaale yëpp.
Waaw, bagage yëpp.
Bagage yonent bi yëpp dañ ko indaale pour ziar ko. Macha Allah.
Yoo xam ne yi yonent bi ñoo ko doon jëfandikoo.
Macha Allah.
Sénégal yi
barkeelu ci incha Allah. Jërëjëf El Hadj Moustapha, yow la ñuy bàyyi nga tëj, laalal ñu foofu dara rek. Alfi, merci beaucoup. Suba ñu dellu si bu 7 heures jotee. Gërëm ñëpp, sant ñëpp. Bàcc Dioum Keifa, merci ci tenue bi rafet bi. Pape Samba Thiam, ñu ngi lay gërëm. Tonton Mac Mbaye Diouf, sama rakk ji ma wéttali, petit bu Efat, Papa Lam yaa ñàkk ki ñaan, photographe photo ma. Et puis gërëm tamit Maam Fama bu igfm.sn, gërëm ñoom Babacar Bey am mon ami Tom Farañang ma jigéen Sarr, ñu ngi koy gërëm bu baax. On vous souhaite une très bonne journée. Suba ñu dellu si waat bu soobee Yàlla bu 7 heures du matin jotee. Bu leen fàtte rendez-vous bi ak El Hadj Bon Mbaye Garmi, grande nuit na biir événement wu Télévision Futurs Médias la ca Théâtre National Daniel Sorano. Suba dinaa ci gën a détaillé, ngeen mën koo préparer comme il faut. Jërëjëf El Hadj Moustapha Mbaye.
Tar bi ci Yuusufaay Muhammadu Rasulullaay, neex baat gi ci Daawuda, nguru Suleymaan nga yow dong, Muhammadu Rasulullaay yaa ko dénkaane woon. Xanaa yëgoo ni yonent bu ne balaa ñëw day déclaré sa ñëw. Ndekete ndaa naan ni ndaa naani ndaa naani ndaa naan
Waa Jidda, balaa ñuy dagg, waa Jidda tamit maa ngi leen di woo de, parce que El Hadj, jigéen ju baax jaa nga Màkka, miin na Màkka, ajotu Ndey Mbay, délégation yaa ngi jóge ci dëkk yëpp, mais waa Jidda particulièrement dañ cee am touche bu rëy le 22 incha Allah. Jidda ñu ngi préparé, wallaay.
Ñëw Baye Cheikh day déclaré sa ñëw.
Wallaay, wallaay.
Ndekete ndaanaan ni ndaanaan ni ndaanaan.